Pip pip pip. Kon réew mi mu ngi situation, mu ngi ci alerte. C'est-à-dire que nit kuñ roofal ay kii, maanaam ci ñooñu tëdd réanimation, xaw ma ba nga dégg machine yi daan kiling kiling kiling. Réew mi toll na fa. Moom moo ko wax de. Nee na réew mi toll na ci fii.
Waaw.
Xoj nañ ñu ba tànc ñu.
Waaw, et puis li Sénégalais yi war a xam.
Waaw.
Aïssatou, 2000 enseignants la ñu bëgg recruter.
Dëgg la, mais Djibi, bàyyi ko mu àggale, daane la.
Nee na xoj nañ ñu fii.
Danga ñëw foofu.
Tànc nañ ñu fii. Waaw, ba coincé ñu. Gës nag administration bi ñàkk bàjjan. Mooy leen waaye lépp yéen.
Voilà, dëgg la, c'est vrai.
Xam nga lu administration bi deful dara.
Lu mu def? Ku def kon?
Amuñu syndicat.
Sonko. Xam nga lu tax?
Loolu tax mu def?
Sonko dafa mel ne dañ kaa dénk Jaraaf. ASC Jaraaf, maa ngi leen di nuyu, mooy sama équipe. Mu dem jël kii Benjamin Jaraaf yi, waxuma sax minime cadet de. Benjamin Jaraaf yi la jël, sélectionné leen, ne leen yéen a war a dem Ligue 1. Jibi, xam nga Benjamin?
Waaw, xam naa leen.
Mooy mbuucaa mbuuci Jaraaf La jël.
ndaw yi.
Nga xam ne mokkalaguñ sa contrôle passe bu baax.
6 ans, 5 ans, 6 ans.
Mu ne leen yéen laay sélectionné, ngeen dem Ligue 1 pour gagnal ma championnat Sénégal. Yow waaw, yow waa Jaraaf bu ñu seetaanee. Waxuma la championnat Sénégal, mais national 8 nga jëm, xaw ma national 10 wala division régionale nga jëm.
Dëgg la.
Jomaay loolu la ñu def, xoolal ñim nommé.
Waaw.
Loolay wax ci. Xoolal qualité, maanaam quantité bi Jomaay teg ci bopp réew mi.
Dëgg la.
Tegul qualité, ay quantité la teg.
Quantité la teg.
Quantité.
Ci naka? Expliquer.
Sénégal doo fi boo doon lim 4000 borom xam-xam, boo ko doon lim ci réew mi, Sonko du ci bokk.
Ndax lan?
4000 nit yëpp xam-xam ci gouvernance, maanaam ci nit ñi yore réew nga koy lim, Sonko du ci bokk. Jomaay du ci bokk. Pastef gis ah gisuma de.
Non, bariwul.
Waaye nag boo doon wër ñeenti, boo doon wër junni nit yi dàq fayee ko impôt, mën nga leen cee boole.
Waaw, loolu moom xel nañu ci.
Xarañ nañ ci.
Dëgg la.
Léegi nag pour nga jiite réew mi, da nga am xam-xamu finance, xam nu réew di doxe ci wàllum koom-koom, xam.
Bari pexe mu.
Maanaam da nga yor ji koy commerçant.
Waaw kay.
Comme tey jii jibi bi ma la joxoon 100 millions, yow 100 millions yooyu mën ngaa fexe ba am ci kër, am ci oto, takk ci soxna, am ci ay kër. Waaye nag lii tax nga am ko bopp mooy xaalis bi da nga koy génne dugal ko ci marché bi.
Dëgg la.
Xaalis bi ñëwaat indaale bénéfice.
Lamine procureur, xoolal yëf yi.
Waaw.
Waaw.
Mu indil la yëf yi. Loolu mu jur nga teg ko à côté. Dóoraat ko ci beneen côté.
Waaw.
Mu juraat nga indi. Bu yàggee côté bi nga doon dóor, da ngay continuer dóor, continuer jëm ne.
Dëgg la.
Nga moo tax nga gis ku yëngu ci mbirum immobilier, nga gis kii appareil bu jug bàyyi fa te immobilier mi yëngu ci mbirum commerce, di jënd ay kii di ñëw. Def ko noonu, xaalis boobu yàggee 100 millions yi, borom bu kala ko joxoon bu ñëwaatee, yow di nga mën a yëkkati milliard lebal ko yow.
Loolu dëgg la.
Jomaay nag dafa ñëw fekk fi Sénégal, FMI ko wax de juin, ne réew mi de am na lu mën a doxee. Mooy 100 millions yooyu ci gàttal. Jomaay téye loolu réew mi mën a doxee, xamul lu mu koy doxale. Azalaay, King Fahd Palace, oto yi.
Ci salaamaaleykum way.
Avion buy décoller, loolu avion ay junni décoller wu ko de. Avion junni taxul mu naaw. Avion du Range Rover de.
Déedéet.
Avion du Mercedes de.
Déedéet.
Avion million koy décoller. Ak sécurité ba muy àndal, logiciel yi, informaticien yi contrôler yëf yi. Avion am dem ñëwam rek jege na milliard. Jomaay yor avion mel ne ko yor moto cak-cak, fër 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 fër, 35 voyages.
Zéro contrat.
Indiwul dara.
Waaw.
Sonko na ne ko man doo ma dàq naaw.
Oui.
Sonko bu jëlee àbb fër fër fër, booleeg suñuy génn jam ñaajo rek, bu ñu fay dem seen déplacement rek.
Cortège ba.
Cortège dina jege 100 millions.
Bloc Circulation oui. Carburant ba.
Carburant te minute bu Jomaay li mu doon wax jam ñaajo, mënoon nañu koo audio.
Franchement.
Mënoon na la woote ba conseil des ministres ñëpp toog mu wax loolu. Waaye ñun bi muy man bi muy dem jam ñaajo, je te le jure, bi mu ne dafa dajale directeurs yi, directeurs généraux yi, ñëpp la dajale. Dama ne ah non, buntu mu ngi bëgg a feeñ. Dama ne Ah non, Jomaay tey moom dina mu rusloo.
Sa xel dal. Faf.
Waaye Jomaay bi mu eggee mu naan réew mi dañ ñoo xoj ak dañ ñoo mboq.
Ba taxaw.
Nos marges de manœuvre sont très réduites.
Nee naa sama waa ji nag fa ma fàkkoon defar ko ba mu jekk, ndeke fa la ne mbupp daanu ci.
Oh là là, oh là là.
Gis nga, mais bi mu nee directeur yi.
Oh.
Sama benn xarit journaliste moo ma ko annoncé fa kii mu tëdd sax Amina. Mu ne ma tey Jomaay day dem Jëm ñaajo ak kii DG yeeg.
Jam ñaajo. Waa
waa l'administration bi daal lay dem. Ma ne ah, buntu feeñ na.
Sa xel dal.
Mais biñ ma yónnee li mu fa wax ba pare, man xaw ma dafa soj, xaw ma lu ko dal. Te loolu taxaw seetlu jot na ci.
Ñaa sama doom ji vito naan président buy ñandu en direct.
Non, dafa soj.
Ah. Mais Sonn.
Daa soj. Mais nag Attention de.
Poussière bi.
Président di sëjëk non non,
Ak oto yi manqué essence yi.
Waaw.
président yow nan yow ñun ñii sax soj. Yow man ba ma dalee wax ci média, man nga gis ma toog ci média di ñan.
Man mosuma
Parce que soj bi bu la attaqué, da ngay dem faji.
Ah, ci yoon. Baa takk masque sax, Macky Sall
Yow faj président moom en tant que président mu ñuy faj soj bi moo anay médecin. Non, yu garaaw a xew xew mi te kenn yëgul.
Ah, man de damaa Kenn yëgul.
Oto bi manqué essence bi nag.
Boobu tamit gis nga ñu jëlale ko.
Non, ba boobu gars yi dañ ko jëlale.
Dañ ko jëlale
Président bi panne essence, ñun xam fi ñu jëm.
fa
Dañ ko jëlale. Ah waaw.
Ah waay.
Am na benn major bi ma ko annoncé.
Laa lu mu wax?
Man maa ne ko président, oto bi daa manqué essence. Mu ne ma non non, loolu wër ta mën a nekk, xanaa est-ce que du raakol bee roccee kooku yooyu. Ma won ko photo bi, ma ne ko ah, mu ngi nii de. Te ma ne ko mbooloo mi taxaw, sama benn xarita nga foofu taxaw di yërndu ndax lii ñuy sol. Nee na ma ndax da xale bu jigéen bi moo ne ma waaw Abdou, li ma gis ñuy sotti ci oto président lan la?
Waaw, loolu ndox la.
Ma ne ko loolu mu mënta nekk ndox, ndax foofu du solukaay ndox. Ndox ci kanam oto bi lañ koy sol.
Ah, boobu dafa
Essence rek la mën a doon wala gasoil.
Te ñoom ba tey weddiwuñu nag.
Nu ñuy weddee?
Ñoom
Nu ñuy weddee? Léegi nag loolu c'est du sabotage.
Ah bon, sabotage carrément.
Ak Ak
Sabotage la mën a doon. Oto président.
Mais sabotage comment
Oto président de la république plein la war a ne.
Voilà, ak incompétence.
Mais nag jom, est-ce que gars yi faale nañ ko tamit?
Kenn faale wu, kenn lijjanti.
Mais gars yi.
Jomaay de ñun dong ko respecté.
Joxuñu Jomaay benn cër.
Jomaay de man rek a ko respecté ci réew mi.
Ñoo ko jox cër.
Jibi jibi.
Ah mais Aïssatou, fan nga mës a gis ci àdduna président bu otom panne essence?
Man mosuma ko gis.
Aïssatou, xam nga journaliste nga.
Ci Jomaay.
Aïssatou, Jëlil journaliste yi, archive yi.
xew de. Même président buy ñandu yaa ngi koy doog gis.
Demal ebaat, demal fépp fépp fu ñuy archivé.
Président buy
Buy ñandu yaa ngi koy doog gis publiquement.
Mosuma ko gis.
Loolu koy yaa ngi koy doog gis.
Man non, man keroog dama rus sax, keroog dama rus.
Mais Aïssatou, ana dotation palais en essence, en carburant?
Mais ñun sax jibi, lu gën a garaaw, man mosuma gis auto président fu muy jëlee carburant sax. Kenn
Moom laa lay wax.
Wax dëgg yàlla ñu koy solal carburant.
Ñu koy solal carburant.
C'est du sabotage de.
Mais c'est un risque terrible.
Mais ñun, mais jibi, yaa ngi abu, yaa ngi wax lu garaaw loo xam Sénégal yi bu ko dégg Lii c'est grave hein.
Sabotage la de. Sabotage la mën a doon de.
Ñun suñu président bi, il faut ñu protéger ko quand même.
Mais lan moo xew?
Yéen président buy ñëw, ay nit toog ñii di lekk gerte caaf ji di tàppante Ak a wat sabante ka
Ak ñi di tàppante.
Amul benn
sëlle ko ne ko ay sa doxee di sëllee ka sembere bañ ma rek ngeen di fëgg naan leen président, te président buy ñëw raay daa war a jub koj.
Way yëpp.
Ñëpp ne yow taxaw.
Ay, ñun fi ñu jëm.
Yàkkamti ñëw mu nuyu la.
Ay, ñun fi ñu jëm.
Topp rang gi daa war a nuyoo ba rang bi jeex.
Oui.
Mu doo ko dëpp dem fa mu toog, ñëpp doo ko toog.
Président.
Mais yow dañ naan la monsieur le président ñëw na.
Te xool taxaw ñu arrêté de.
Ma toog ba mu yàgg, ma ne ah, gouverneur militaire, man de affaire yi xamatuma lu muy nuróol lii. Ak rigueur bi ngeen amoon. Mbir mi de lu ma jaaxal la. Xam mas naa wax nag y a désordre au sommet de l'état, waaye dina ñëw de. Génne woon naa fi tamit mathéisme au sommet de l'état.
Noo ko waxee?
Far may mën a jee génn ne maa tey au sommet de l'état.
Ma nga ne mathéisme Ak désordre.
Désordre loolu moom nekkul bi, mais sama wax bi léegi mu ñëw. Désordre am na. Mathéisme am na.
Non, yaa
Ndax président di ñëw bañ lay kobas.
Waaw.
La Président jubbantikul, président ñëw taxul nga jubbantikul de.
Eh. Mais loolu ma choqué man. Dana gën a continuer di xàkkataay. Di zembere.
Waaw. Te jomaay buy romb nii, kaar yeeg njaga njaay yeeg rapide yeeg BRT bi yëpp dañuy téye ba mu romb.
Waaw.
Yéen mu ñëw benn salle. Kon Bougane Gueye Dany man jàppoon tooñ nañ ko.
Billaay tooñ nañ ko, waaw, c'est vrai.
Chaque jour histoire day ñëwaat. Bougane ma doon dem. Ñu ne ko président dëkk bi waroo dugg si. Waaye président ngi ci biir salle bi. Régleel say cër, pinge say cër, bàyyil gerte caaf yi ngay lekk ci salle bi, bàyyil li ngay def ba président dem nga lànk. Ku jàpp Bougane da nga koo tooñ.
Yow gisoo fi conseil des ministres nit di wuyu téléphone nii, président toog?
Waaw.
Gisoo ko?
Kon xam nga ku ko maanaam
Dëgg de.
Dama lay laaj ba xam gisoo ko.
jàpp Bougane
Boobu am na fi, ah, c'est vrai.
Boobu gisoo ko?
Am na fi.
Kon bii da leen jaaxal.
Non, boobu am na fi, jibi bi nga jibi bi.
Conseil des ministres, ñëpp toog, président toog, am kuy wuy téléphone.
Désordre am na. Désordre kay am na.
Ah mais yow keroon na ba
Dinañ mas a enregistré président.
Yéen yi ngeen di wax nii, c'est devenu une banalité dans cette république
Président dinañ ko mas a enregistré, di nga mas a dégg audio président.
Mais nag kaay wax la leen de. Ku nanguwul autorité kilifa, boo amee kilifa doo am autorité.
Loolooy wax ci.
Insistel foofu.
Dama ne.
Waaw.
Benn mag nee na ma.
Nee na la.
Ku nanguwul autorité ki la mag, boo tollee place am doo am autorité am.
Dégg naa la.
Jërëjëf.
Nañu defoon Macky Sall ci salfaañe autorité am, ñàkkal ko fayda. Diomaye mii moo koy dab de ak Ousmane Sonko.
Moo ko dal na ko yàgg.
Amul fenn fu ñuy jaar, amul fenn fu Ousmane Sonko di jaar ak Diomaye ba niru kilifa mun ta ne.
Non, man moom pour mu leer duñ sama kilifa.
Parce que ay kilifa dañ fi nekkoon, Aïssatou. Ay kilifa dañ fi nekkoon.
Waaw, man moom pour mu leer.
Waaw.
Mat ko. Yàlla dogal seen kilifteef.
Oui.
Ñu yor réew mi.
Oui.
Di ko doxal. Sénégalais yi fal leen.
Oui.
Gars yi taxaw, ñëpp di leen dégg, naan du suñu kilifa. Di leen xas.
Waaw, non, man
Loolu ñëpp gis nañ ko.
Di leen saaga. Waa léegi kooku nag, Aïssatou, boo toogee fa mu toogoon.
Waaw.
Mais attention.
Jibi.
Na nga ko defoon rek ngay amaat.
Jibi.
Kese loola fi ne.
Jibi, Man su ma sukkandikoo ci constitution bi.
Looloo fi ne. Ah.
Jomaay matuma kilifa.
Voilà.
Ah, ndax la nga wax la yow tamit.
Parce que constitution bi, Jomaay moo taxawoon ne dinaa ko respecté.
Waaw, moo ko wax.
Respecté lu ko. Dinaa ko garder.
Sécuriser ko. Moom moo nekk di ko jalgati.
Bu yàgg.
Mooy loi yeeg règlement yi. Loolu mooy constitution bi. Dañ na ko booy nommé bërëb sàngam na nga ko def appel à la candidature, mu for nommé. Kon waaye xam nga moom jalgati na règle yi. Kon c'est normal.
ARCOP.
Maanaam ma désister sama kilifteef ci moom. Ne ko matatoo ma kilifa ndax Ndax lii man ak Jomaay yëpp dañoo am kilifa.
Signature.
Man ak Jomaay yëpp constitution mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Kon Jomaay bu respecté wul kilifaam di constitution bi, waaye man Abdou sañ naa ne ko man de yilifoo ma. Man nga ma ëpp doole nag. Ngay romb ci tali bi ñu ne ma taxal par force.
Nga taxaw.
Force, waaye sama bu dee dañ ma jaay sa sago, du ma taxaw. Si sama sago du ma taxaw, ndax yow constitution dana la respecter tous les lois, tous les règlements. Nga nommé Samba Ndiaye sax, Samba mënut a jël fonction.
Ah, yow bëgg dem na kii xaw ma sëñ Mbacke Kasara xaw ma kaw sara xaw ma. Waa ji ñi yàlla te kooku ne dégg naa namay ñu ko dara lu dul xaw ma inspecteur xaw ma lañ ci enseignement. Ba mu jaral kii nu mu tudd kii Abdourahmane Diouf génn di weddi. Gars yi def ay communiqué, waa awale génn def communiqué.
Di weddi.
Naan di weddi naan ndax dañ ne kii waa awale bu leen fàtte signalé, ñi ngi signalé live bi.
Ah bon?
Waaw, maa ngi gis ñu ngi signalé.
Golo yi commencé.
Waaw, golo yi commencé nañoo signalé, tapoté tapoté pa xaw ma ñu ko waxee, partagé like. Xoolal ñu ni waajooju xaw ma naka Xaadim Mbooj xaw ma Xaadim Kaw Sara xaw ma daal. Waajooju ñu ni ministère de l'enseignement supérieur bi Abdourahmane Diouf yor lañ ko nommé xaw ma inspecteur xaw ma daal, quelque chose comme ça, ci dernier conseil des ministres bi ñoom ñëpp jógal ko.
Mais inspecteur ma yaakaar ne sax da ngay ramper yéeg.
Non, waa ji sax fa la nekkoon.
Am na.
Am na, voilà.
Inspection par exemple, bu dee inspecteur d'académie la. Mën nañ la ko nommer. Mën nañ la ko nommer, kooku nomination la. Waaw.
Xam nga nommé nañ fi woon benn intendant bu gagné concours, daa gagné, kooku daa gagné sax.
Thiès, waaw.
Ñu ne ko du ci dal.
Dëgg la.
Effectivement.
Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci échec gi Diomaye doon annoncé noonu. C'est-à-dire li ma naan la dafa jël Benjamin Jaraaf yi, ne leen yéenay dem Ligue 1 wala yéenay dem Ligue africaine des nations. Moom loolu la def, maanaam dafa jël ñi gën a ñàkk xam-xam ci réew mi, ñi dàq saaga ci réew mi, ñi dàq wane ay slip ci réew mi, ñi dàq wane ay caleçon ci réew mi, ñooñu lañ jël ne leen yéeg leen ca kaw.
Sama de.
Loolu ñooñu nga ne damay dem yóbbu leen Jaraaf gagné, indil ma coupe, ma jubilé. Nee naa leen képp kuy xaar résultat ci réew mi, dinaa la jox nag benn exemple.
Ban?
Maanaam ku bëgg a xam Sénégal dinañ am résultat wala ëllëg ñun dinañ ne wiiw dellu fañ ñëwoon ci croissance, ni ko kii bi waxee, yéeg ba toll ca kaw a kaw, maintenir fi ñu newoon jamonoy avant Covid 19. Pour nga yaakaar ngeen Diomaye dinañu fi yóbbu. Demal nga ji toolu xaal ba mu meññi, nga jël ay baabun dénk ko ko.
Wala mooy bëggatoo.
Xaaral rek, boo ko dénkee baabun yi dem tëddal sa kër. Soo demee 2 mois récolté jot, baabun yi récolté la indil la bénéfice. Xamal ne Sénégal nañ am résultat. Néew ma nag kenn baabun la.